Bi le président Macky Sall amal démb, xam nga moom fu mu ne nii mu ngi def li nga xamante ni moom moo di ay grand oral ngir mun a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi nga xamante ni ñoo ko wax ngir mu gën a mun a gaaw a accéder ci li nga xamante ni moom moo di poste de secrétaire général bu Nations Unies. À rappeler que ni nag lu ni mel moom mi ngi koy def ngir gën a mun a ñu ni mel gën koo mun a xam fan la war a mun a dëkkmal, fan la bëgg dëkkmal plutôt ci li nga xamante ni également ñeel na bëgg-bëggam jamono ji ni jamono ji ñu toll ci boobule jamono. Également ci la xamle moom l'ancien président Macky Sall ni ñëwaat na ci en tout cas ci émeutes yi fi amoon jàpp 2021 ba li nga xamante ni moom moo di 2024. Nee na moom dafa prêter woon serment ni dina aar réew mi, waaye tamit dina fexe ba jàmm ak dal am ci réew mi. Lu ni mel nag moo tax moom mënu woon nangu ñenn ci seen bëgg-bëgg képp ngir mun a jël li nga xamante ni moo di réew mi, déstabiliser réew mi, ay actes de terrorisme ak yu ni mel di fi am. Nee na également bu ñu bëggee xam li nga xamante ni jotoon na fi am, situer les responsabilités dëgg-dëgg, nañu dem ci li nga xamante ni moo di annuler li nga xamante ni moom moo di la loi d'amnistie. Su ko defee ñu mën a situer dëgg-dëgg les responsabilités. Lu ni mel nag méngoon ak yow li nga yàgg wax ni loi d'amnistie bi dañ ko jël teg ko ne de côté, parce que ci fàttali ñoom dañu waxoon ni bëgguñu ko, waa APR tam dañu waxoon ni ñoom it bëgguñu ko, ba sa am ñenn ñu d'accord woon ci lu tax le président Macky Sall amaloon en tout cas bi lépp loi d'amnistie.
Benn man baaxuma de, xëy na bëgg naa baax nag, maa ngi góorgóorlu pour baax, mais am na loo xam man ñeme naa ko wax quoi, au fond de mon cœur, ni man soxor moom defuma ko quoi. Man gëm naa loolu. Man xaw ma nag, mën naa juuma, mën na dama soxor parce que méchanceté buy manifesté wu borom du ko yëg, ay jalousie, ay méchanceté yi yëpp. Mais man maa ngi tàggat sama bopp ci loolu quoi, parce que Sëñ Tuubaa nee na mu ne nit yow, mu ne yéeneen ñëpp jàmm, mu ne ñëpp mënuñoo am jàmm, mais yow mi leen ko yéene, yow di nga am jàmm yow. War ñun dañuy jéem a góorgóorlu si yooyu noonu. Déglu bu baax li ma la wax benn. Man mii di wax ak yow, man Abdou Karim, Sénégal yëpp may seede, ñi ko xamul ci Sénégal bariwul. Amul nu ma jàkkaarloowulee ak Macky Sall ci lu nekk. Xam fan laa ko tegoon? Gëm ni Sénégal lañ war a sauver ci benn système boo xamante ni système oligarchie boo xamante ni tey dafay yàgg depuis 1960. Sénégal nekk ci loo xam ci loxoy tubaab bi la nekk. Ñu gëm ni lépp lu ñu am ci bien, ressource naturelle, lépp lu ñu am rek, tubaab bi ñoo siy tëdd. May xeex ne bu ñu amul, bu ñu dindiwul franc CFA, amuñu souveraineté monétaire, duñu ci mën a génn. Ñuy xeex ne tubaab bi dañu am mainmise ci lépp. Dañuy changer, dañoo bëgg changer franc CFA pour autonome, am suñu monnaie bopp. Dañoo bëgg maanaam français yi, ay Eiffage ak ay, ngeen baal ma ci publicité yi, ay Orange, téléphone yeeg ay lépp loo xam ni entreprise française, parce que Sénégal am na plus de ay 150 entreprises françaises ci dëkk bu tuuti bi, xam nga 250 yooyu yëpp nekk fi yoo xamante ni ñun loolu ñun mënuñ fexe ba jëriñoo suñu réew. Loolu dañ ko jooy ba sonn. Doomu Sénégal bëgg a jógee fii nii dem Europe, lu nekk lay daj, dem France, lu nekk ngay daj pour dem, pour am visa, tu as tous les problèmes du monde. Te doomu France bu jógee war a jógee foofu ñëw fii, mu mel ni kon ñun suñu yaay liggéeyul quoi, ñun les Africains. Loolu dañ ko yàgg a xeex, gëm ko. Gis na bi Pastef ñëwee, daf ñu fekk ñu nekk ci idéologie yooyu noonu. Ñu jël Thomas Sankara def ko référence, di xeex pour souveraineté, di xeex pour Afrique bu émerger ci moom boppam. Ba pare ñu am ay ressources yoo xam ne dañ ko yàgg gëm, di wax ni Sénégal am na tout, maanaam lépp luy ngëneel ak ressource naturelle bu Sénégal am. Du dëgg? Ousmane Sonko bi mu ñëwee fekk ñuy xeex dafa ñëw ne yéen li ngeen di xeex, topp ci discours boobu di wax, ñun ñu ànd ak moom. Pendal lépp lañ leen jox, dañ leen jox suñu deret, jox leen suñu xam-xam, jox leen suñu fit, jox leen suñu liberté, ba mu indi ay problème suñuy ménage, indi ay problème suñuy éducation, suñu ay jàngu doom. Loolu li ñu ko def, lu ñu def la. Te ñun ay nit lañ, ci ay kër lañ juddoo, ay doomu aadama lañ. Léegi yow bu fekkee ni Macky Sall, ñoom li ñu wax fii yëpp dañ ne Macky Sall moom moo rey diw, Macky Sall moo def nangam. Man mii nekkoon ci kaso bi, man loi amnistie moo ma génnee. Man 11 mois xaw ma un an def naa ko ci kaso bi, sans compter yi ñu arrêté avant loolu. Bi ñu loi d'amnistie bi génnee, bi ñu génnee, ñun dañoo jàpp ni bu ñu génnee Sénégal fii lay jaare. Même waxuma Sénégal day mel ni États-Unis, mais au moins le minimum li ñu fi xeex yëpp ne changement total, rupture, révolution, mu commencé d'abord ci ñu ñëw jël constitution Sénégal teg ko, ëttiyatoo ko, bind boo xam ne bind booba bindub Sëñ Mountakha da cay bokk, bind koo xam bind booba bindu moo Sëñ da cay bokk, bindum Cheikh Mahi Niass da cay bokk, bindum keneen ak keneen, abbé bi ñëpp, bois sacré bi, peuple sénégalais bi, universitaires yi, magistrats yi, ñëpp bokk ci constitution boo xamante ne askan wi ñoo koy waxtaanee, def référendum ci lépp. Ñun loolu lañ jàppoon ni Sénégal li fi dee, réew mi dañ koy sangaat.
Nee na nag li fi dee tamit kenn mënu koo gàll ci ndox.
Xam nga tax ma commencé yow fii, damay ñëw ci leeralal la quoi, pour ñu comprendre, parce que Sénégal dafa am na si gaaw a fàtte. Macky Sall waxu fi lu bees. Macky Sall li mu wax ba démb, barki démb noonu, mais ñun depuis 2 ans ñu ngi koy wax.
Mais moom dee yi fi am, ñoom dañ koy gàll ci ndoddam tout le temps, te moom nee na dee yi kenn mënu koo gàll ci ndoddam.
Mais nan lañu mën a gàllee deewu Sénégalais yi ci ndoddu Macky Sall?
Parce que dañ ne moo fi nekkoon jiital réew, il était mooy responsable bi.
D'accord.
Ndax moo doon joxe ordre yi, moom nag nee na moom kenn du fekkee fu mu
Mais ban Sénégalais moo war a wayadi, war a ñàkk fayda? Parce que gis nga Penda, nit da ngay am fulla, xam ni na waroon nangu say waajur di jur ku ñuy patam patami di ko foowe. Nit waroon nangu say waajur di jur ku ñuy fowee di la ñàkkal fayda, benn waay taxaw fee nekk ca la ko neex di wax lu ko neex, nga topp ci noonu rek. Ban Sénégalais mooy nangu 87 personnes dee, ñu lakk fi ay milliards, yàq ba yàq fi ay jàkk, lakk fi ay corbillard, lakk fi mu nekk dëkk bi ay square yeeg dëkk bi tàkk 2021 ba 2024, ñi ngi topp ci ay indil Adji Sarr, jàppal diw, indil kii Sweet Beauté, Ndeye Khady Ndiaye. Loolu nit ñi nekk ci fitna, xale yi jàngi wuñu, bu xale yi jàngee tey école yi tëj tey, lacrymogène yeeg problème bi, ñii ñu dóor leen, ñii ñu dagg seen tànk, Sénégal yi nekk ci fitna. Chaque jour Ousmane Sonko, chaque 3 jours mu génn def benn live wala conférence de presse. Ñun ñu nekk ci jàpp ni Sénégal ñëpp nekk ci fitna, ñëpp nekk ci pression. Ana benn maire boo xamante ni ci la amee suukar ba léegi, jàpp nañu Ousmane Sonko, ci la daanu ci biir duusam, ci la feebaree ba léegi, dafa ci la AVC ba léegi nii. Pour wax la quoi, man nit dégg nañ jàpp nañ Karim rek mu dee. Sërëm moo koy wax di jooy, sërëm moo gis ma kooku dañ ne jàpp nañ Karim rek mu dee. Am ci xaw ma lan la am noonu. Man ça pour damay bëgg wax li xew ci réew mi yëpp quoi. Benn yow ñu ñëw loi d'amnistie bi génnee ñu, ñun ñëpp ñu génn, Ousmane Sonko taxaw, ñu Pastef am 130 députés, majorité Assemblée nationale. Ñi ñu nekk Pastef dofuñu quoi, ay nit lañu. Pastef ñi ma nekk nii duñu ay dof quoi, ay nit lañu, dara jotu leen. Sénégalais yi nekk ci kër yi duñu ay dof, ay nit lañu, dara jotu leen. Ñi fi nekkoon di dund Sénégal, li fi xew fàtte xaju fi, ñun ñëpp ko doon dund. Benn lan moo tax ñu jël 130 députés jox ko, teg ko ci loxoy Pastef ba noppi, ñoom ñu am majorité Assemblée nationale, ñoom ñu fi jiñ yëpp, li ñu fi jiñ yëpp wax ko fi, li ñu fi jiñ Ousmane Sonko yëpp waxal ko ko. Ñoom ñu ñëw war a dindi loi d'amnistie bi. Ousmane Sonko taxaw ne ma ne du Pastef lañ ko doon defal, bu dee Pastef lañ ko doon defal, Pastef buggul nañ ko dindi, ñoom ñu dem wuyu ji. Boobu ba léegi lu tax defuñu ko? Waaw, lu tax ñu bëgg ñu yamale ñu ñun ci ay waxi kese quoi, bëgg jël Sénégal boobu ba léegi mu nekk ci ay waxi kese?
Warul jafe si ñoom puisque ñoo am majorité à l'Assemblée.
Benn parce que bëgguñu ko def, volonté politique la. Après ñun bu ñuy réfléchir, xam ne ñun duñu ay dof, ay nit lañu, dañ naan mais lan moo yaa ngi roche, c'est quoi le problème? Lu tax ñu nangu ñu annuler loi d'amnistie bi? Man ab annulation totale laa doon wax sax. Moo tax Macky Sall waxu fi lu bees, Penda. Macky Sall waxu fi lu bees, li mu wax ñun wax nañ ko te ñu ngi koy répété ci plateau yëpp.
Mais li mu wax tamit, ban dégg la ci mën a am? Est-ce à dire que ni parce que Macky Sall peut-être dans son for intérieur il se dit que ni il n'a rien à se reprocher?
Mais Macky Sall ku ko reproché tooñ ko, te coow lii li ko waral dara lu dul candidature Macky Sall bi moo waral coow li de. Te coow li waroon na nekk leneen lu dul candidature Macky Sall, waroon na nekk parce que benn nit dee na rek, dañoo war a àtte loolu mu leer. Waxatuma la plus de 87 personnes dee ci. Mais seen problème du loolu de, ñoom lijjantiwuñ ñi dee de. Méchanceté yi Macky Sall di nekk candidat, dem di nekk candidat Nations Unies, loolu méchanceté boobu noonu, méchanceté boobu moo tax ñuy yëngal, moo waral coow li yëpp nii. Te même su fekkee dañoo dara annuler loi d'amnistie sax, duñ ko def pour ñi nga xam ñoo dee de, dañ koy def parce que dañoo bëgg a xeex Macky Sall. Est-ce que dégg nga baax li ma lay wax? Déjà Penda, toog nañ maak yow fii, ma ne la Penda, bus bi, bus moo nekkoon Yaraax, bus Tata bi, man si kaso bi la ma fekk, journal laa ko gis si kaso bi, fajar laa toog di lazim rek yem ko ci kaso bi, journal. Bus bi taxaw di daw, ay nit dogaale bus bi, nee na yéen ñu jàpp suñu leader, ngeen def naa da ngeen di kii. Waxuñu nit ñi wàcce leen bus bi de, dañoo sànni cocktail molotov ci bus bi, ay nit di dund yuy dund nekk ci bus bi, wàcce wuñ kenn bus bi. Ñaari nit, ay jigéen, kenn ku ndaw, benn minette ak benn femme, lakk ci ba dee ba jeex. Ñooñu loi d'amnistie bi moo leen génnee, Penda. Ñooñu après ñi def loolu, gendarmerie da leen topp seen trace yi, jàpp leen, am kenn ku ci daw ku tudd xaw ma Sayer, je sais pas, dem États-Unis. États-Unis doon na ko wax sax pare di pot. Ñooñu dañ leen jàpp, dañ leen ci kaso bi, gendarmerie moo leen topp par trace, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Loi d'amnistie bi moo leen génnee, amnistie bii moo leen génnee. Après fan la Pastef laaxatu ay non, xam nga gars yi nee nañ amnistie bi crime de sang bokk si. Loolu crime de lan la? Loolu du crime. Mais ne serait-ce que mais nit ku nekk ci oto, yow bu fekkee da ngay manifester te jàmm rek moo la tax a jug, doo wuyu, yow bonoo bëgg Sénégal moo tax ngay def, doo ne wàcc seen oto bi, nit ñi wàcc, nga taal oto bi sax ne xëy na pour waa ñi yor tataay ragal ne sama alal kenn dootu ko yàq, du ma liggéey, dañuy ànd ci man ci xeex bi. Mais nga sànni cocktail molotov ci ay borom kër ñi daw yor boot seeni doom, ñu nekk si ay jafe-jafe, loolu du yëfi nit, te loolu c'était pas pour defar Sénégal. Te man wax naa ko, wax naa ko, waxaat ko fii ba léegi. Rumeur yi, sama benn grand daf ma expliquer carrément ne ma ñooñu lakkoon bus, am na ci kenn koo xam mi ngi Yarax gi la dëkk, mi ngi ci dëkk bi doxi soxla. Mais ñooñu lañ waat leen jox ay 500 000 francs. Man woo nañ ma di ma wax ay 500 000 francs, mais leen mais waaye man ku ma wax 500 000 ma man dama xeexoon pour ay 500 000 francs wala ay 1 million. Man dama doon xeex pour sauver Sénégal. Man penn mu la bëgg wax nii la, En réalité, il faut Sénégalais yi déglu li ñu wax nii. Dañ ko waxoon, waxaat ko. C'est pas parce que Macky Sall wax na ko rek que ñun xamuñu ko. Te wax nañ ko, ñu ko bëggul dégg, ñoo ko bëggul dégg. Te preuve, dañoo am ay preuve, am expliqué fi lu concret, lu factuel, loo xamante ni ñëpp xam nañu loolu du Macky Sall. Bu fekkee dëgg la, loolu du Macky Sall. Kon lan ak lan moo fi am loo xamante ni si ginnaaw Macky Sall? Macky Sall était à l'insu de tout ça. Mais ñaata nit lañ fekk ñu dee foo xam ni force de l'ordre yi amuñu fond accès?
Alors, à rappeler que ni moom Macky Sall, ci la ñu ba tey candidature bi le 22 avril, ni ki demain ci la war a am ab dialogue interactif public organisé par la présidente de l'Assemblée générale de l'ONU. Ci bi lépp ndaje nag, dina ci wax li nga xamante ni moom moo di vision am ci 3 waxtu sur les grandes questions du temps présent, ci lu ñeel également wàllu paix, sécurité, droits humains, développement. Mais ci wàllu droits humains tamit, moom wax na ci li nga xamante ni moom moo di coowal homosexualité, fekk si li nga yàgg xeex yow ak seen collectif ak yu ni mel. Waaye nee na jàpp nañ tamit dañoo war respecter li nga xamante ni moom moo di seen ak ak yelleef.
Ak ak yelleef kan? Ak yelleef kan la ñuy respecté?
Baabu ñaari tur yi.
Waaw, mais non, loolu moom la concerné. Macky Sall loolu ci loolu mos a dox de. Macky Sall li mu waxoon, xam la waxoon, dafa ni man fekk maa ngi fi, kenn du fi légaliser homosexualité. Fekk maa ngi fi, homosexualité du ñu am droit Sénégal. Bi mu ko waxee, ñun dañoo dal ci kawam, ne ko ñun waxuñu waxi légaliser, waxi criminaliser la ñuy wax. Mu ne en tout cas Sénégal fii góor jigéen fu mu sa am baat. Macky Sall loolu la waxoon, te ci li mu waxoon démb loolu la waxaat rek. Leewoon ne Macky Sall li muy wax moom par principe la ko wax ak lu mu gëm. Li muy yuutu du Sénégal instant, li muy yuutu international la di. Mais terewul propos yam doon wax Sénégal, loolu la fa waxaat. Du dëgg? Kon yow loolu noo ko gisee, Penda?
Constance laa gis ba tey ci moom.
Waaw, léegi kon xalaat nga Ousmane Sonko mi nga xam moom yuutuwul àdduna, moom Sénégal la doon yuutu, te Sénégalais yi à l'unanimité xam nañ dañoo bëgg criminaliser homosexualité. Moom lu mu wax moom bi mu taxawee ci parlement bi, boo ko fi criminaliser, opposition bi dañu di la boole tubaab bi. Bu doon Ousmane Sonko mooy ut candidature pour nekk secrétaire général Nations Unies, bu demee day nangu góor jigéen foofu, parce que foofu fi ne tubaab bi ñoo ko yor. Moom comme part moom Sénégal rek lay yuutu, Sénégal la toog Sénégal. Moom mi ngi xalaat ni tubaab opposition mën nañ ko boole, moo tax du criminaliser, day durcir rek. Mais Macky Sall, propos yi mu waxoon démb moom la waxaat ci kanamu tubaab bi, ne Sénégal dafa may réalité am, moom du légaliser homosexualité, dañuy respecté dëkk bu nekk. Man loolu Macky Sall loolu laa ko respecté man. C'est-à-dire li mu doon défendre démb loolu lay défendre tey, li mu waxoon démb loolu la waxaat tey. Mais ñun nangu lu ñu ko woon loolu. Te man tey ba léegi nii loolu nangu lu ma ko, mais xam fa laa koy bañalee. Fii ci réew mi, su ko bëggalee réew mi, maanaam su ñëwee Sénégal ne Sénégal moom en tout cas kenn du fi légaliser góor jigéen, ne non, moom loi bi fi nekk doy na, damay jóg jàkkaarloog moom ne ko man damaa bëgg criminaliser homosexualité, kon ni ma koy def ak ñoom Diomaye ak ñoom Sonko yi nii. Mais ku dem ba nga xam ne li ngay ut tubaab yi, ay tubaab kese ñoo ko wër, àdduna bi yëpp la, nga taxaw di téye sa même propos, mel ni kuy gouverner Sénégal ba léegi par rapport ak réalité sénégalais yi. Ba léegi Macky Sall mi ngi sàmb flambeau bi nga xamante ni mooy li sénégalais yi gëm ci wàllu ngóor jigéen. Mais kon kooku dafa mérité respect. Xam nga problème mu Pastef ak Macky Sall, xam nga lan la? La ma waxoon rek, waxoon naa ne ko ne leen lu jinax mënul ci karo, janax mi lu mënul ci ay karo kese, Pastef mënuñu ko ci Macky Sall. La preuve, keroog AIS, est-ce que xam nga ni Burkina Faso ak Mali yooyu, ñoom candidature Macky Sall lañ soutenir? Yëg nga lool, yëg nga lool. Te loolu déjà moo lay wan ni rek mooy ñii politiquement, diplomatiquement, ils sont foutus. Si Sonko mi nga xam déjà day woote révolutionnaire, mooy africains yi nga xam ñoo fi nekk di woote panafricanisme, di woote révolutionnaire sax, xam nañu Ousmane Sonko day jouer film, xam nañu ñi gëmuñu, duñu ay panafricain, gëmuñu africanité bi ñuy woote, gëmuñu ko, ils sont pas des patriotes, ñoom xam nañ lool penn.
Moo tax mu préciser ni en tout cas li nga xamante ni dafa bokk ci charte Nations Unies ci lu ñeel li nga xamante ni moo di les droits humains et la dignité de la personne avec des principes intangibles. Lu nu mel bu nekkee njiit bi dina ko assumer pleinement, waaye fàttali na ni moom mësta accepter ñu imposer ko en tant que président du Sénégal, te lu nu mel du ko mës a accepter.
Jeex na, loolu dafa doy.
Voilà.
Loolu respect la.
D'accord.
Xam nga tey mënoon na ne, xam nga moom instant yi nekkatul, du affaire Sénégal, non, lii affaire Sénégal la, est-ce que?
Déedéet.
La moo tax waxul moom comme nekkatul Sénégal instant yi, li muy représenté c'est pour àdduna bi yëpp. Donc moom dootu amul lenn lu muy wax homosexuel yi. Moom mënoon na wax lool. Dara lu ko ci fekk di, parce que dootu affaire Sénégal di. Mais léewoon ni Macky Sall ba léegi mi ngi sàmm dignité am, ah, ak moom xam ni moom doomu ay jurite ko jur, Fuuta gii la jóge, moom fii la jàngee Sénégal, li mu doon sénégalais la, ak fu mu mën dem ci àdduna bi day représenter Sénégal. C'est-à-dire candidature Macky Sall du affaire ay Macky Sall. Te pas parce que fekk comprendre ñu loolu, dinañ yàqal Sénégal, yàqal ñëpp la ñuy yàqal.
Parlant de Pastef, au même moment ñoom ñi ngi amal seen recomposition ci seen ay recomposition ci seen parti, di wàcc tamit li nga xamante ni moom moo di seen congrès fii leeg 2 weer.
Non, xam nga moom laa lay wax.
Politiquement moom ñi ngi gën a samp.
Mais c'est que man dama wax, man dama lay wax benn ñii, man dama lay wax benn affaire: nañ booloo ñu jéem a dimbali Sénégal.
Man loolu laa booloo leen ngeen li ngeen fi ngeen sagal, xam nga, sagal seen bopp, li ñu naan sauver honneur. Xam nga, des fois di nga nekk ci benn match, dajeeg benn équipe bu la mën, mu door la huit, door la huit, yow nga fexe am benn but, sauver honneur. Xam ni sax am nga tuuti xam-xam ba dem ci ba jege seen camp, dugal benn but. Ñoom foofu lañ toll, te man loolu laa ni conseillé. Nañ jéem a sauver honneur penn ñii, nañ booloo nekk benn, jéem a waxtaan, bàyyi seen yëfi esprit yu politique yooyu noonu, ay division bi, ñu booloo jéem a nekk benn, jéem a gunge réew mi ba 2029 ñu dégager ndànk.
Alors Karim, noo.